Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Parti bi di Pastef di mennam parti bi nga xam ne ci réew mi di Sénégal ay militants ñoom ñoo koy financé ngir mu amal ay activité politique am. Ñooñee ginnaaw bañ éliminé seen leaderu parti bi di président Ousmane Sonko, li ne mel teewul ñu daal di amal ab levée de fonds ci diaspora bi ngir daal di financer campagne ku na ma nekk seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Levée de fonds boobee, waa parti bi di Pastef ñoo ngi ko tàmbale woon ci diaspora bi ci réewu Italie. Si li ni mel, soirée de gala bi ñu doon amal ngir amal levée de fonds boobee, waa parti bi di Pastef amoon nañ fa lu tolloog 100 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, waa parti bii di Pastef wéyaloon nañ seen levée de fonds bi, daal di koy yóbbu ci réewu Suisse. Foofee, soirée de gala bañ fa amaloon, waa parti bii di Pastef amoon nañ fa lu tolloog 22 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, waa parti bii di Pastef wéyaloon nañ seen levée de fonds bi, daal di koy yóbbu ca réewu Amérique. Foofee nag, ci soirée de gala bañ fa doon amal, waa parti bi di Pastef amoon nañ lu tolloog 89 millions de francs CFA. Ginnaaw loolee tamit, waa parti bi di Pastef démb wéyaloon nañ seen levée de fonds bi, daal di koy yóbbu ca France. Foofee nag, waa parti bi di Pastef amoon nañ fa lu tolloog 125 millions de francs CFA. Levée de fonds boobee waa parti bii di Pastef di doon amal ci njiitalu kii di Birame Souleye Diop ak kii di Abbas Fall, lu muy tekki rek moom mooy que ne campagne électorale yuñ nam ma amal ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ginnaaw bañ tàndee seen candidat, kookee bu koy amal ci xaalis bu set wecc la ko nama amalee ci réew mii di Sénégal. Ndax ñëpp dinañ xam xaalis boobee fu mu bàyyeekoo, te xaalis boobee bàyyeekoowul fenn fu ci levée de fonds bu waa parti bii di Pastef di doon amal ci réew mi ak ci diaspora bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Birame Wathie di ab journaliste biir Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bloc bu kii di Mimi Touré, Bougane Gueye Dany ak docteur Abdourahmane Diouf daal di créer ginnaaw bañ invalider seen candidature biir Conseil constitutionnel ci liñ dippee parrainage, te ñooñee ne dinañ créer benn caravane daal di koy dippee doggali Benno Bokk Yaakaar ngir def lépp ba kii di Amadou Ba di candidat wu kii di président Macky Sall bañ a gagné élection 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Mame Birame Wathie ne lu ñu recalé kii di Mimi Touré ngir ay parrainage yu motul, kookee di Mimi Touré moo ci waroon a mujjee yëy daal di ci yàbbi, ndax ne kii di Mimi Touré ba muy bokk ci gouvernement bi ci élection 2019 yi ñu génn, ginnaaw ba ñu recalé ay candidat biir Conseil constitutionnel ngir parrainage, kookee di Mimi Touré moo génnoon daal di défendre waa Conseil constitutionnel ne candidat yooyee ñu recalé dañoo wàccu ci terrain bi daal di liggéey ba am nombre de parrainage bu doy. Loolee rek moom moo sabab ñu daal di recalé seen parrainage biir Conseil constitutionnel, ndax loolee buñ ko amaloon comme il faut, kenn du leen recalé biir Conseil constitutionnel. Kii di Mame Birame Wathie di wëyal ne kon kii di Mimi Touré, bu ñu recalé candidature am biir Conseil constitutionnel, daa liggéeyul, wàccul ci terrain bi. Loolee moom moo sabab ñu daal di recalé candidature am, ndax loolee la yëkkati woon na daal di koy jëmale ci candidat yu ñu recalé woon en 2019 ba muy nekk ci gouvernement bi di ànd ak kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Birame Wathie daal di wéyal ne kii di Bougane Gueye Dany ci élection présidentielle 2019 ya, ginnaaw bañ ko éliminé ngir parrainage, lu ko waroon mooy mu daal di xar tànk tubayam, daal di xeex ba lii di parrainage dootuñ ko utiliser mukk ci élection ci réew mi di Sénégal. Waaye ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bam nangoo waat soobu waat ci élection yi nga xam ne dañ fa amalaat parrainage, ne bañ éliminé waat ko ci li ni mel, ne kookee en partie am na ci responsabilité, ndax lu ko waroon moom mooy mu daal di xeex ba liñ dëppee parrainage kenn du ko amalaat ci réew mii di Sénégal. Ne kii di docteur Abdourahmane Diouf nag, kookee am na droit casse, ndax c'est la première fois mu bokk ci élection présidentielle ci réew mii di Sénégal. Donc kookee amul expérience bi nga xam ne kii di Mimi Touré ak kii di Bougane Gueye Dany am nañ ko ci liñ dippee parrainage ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndiaga Diouf di ab expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab Waa Conseil constitutionnel daal di publier ab liste jëmale ko ci candidat yu ñu validé kuma seen candidature ngir ñu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kii di Ndiaga Diouf ne démb ba waa Conseil constitutionnel di publier ab liste ndégandiku daal di koy jëmale ci candidat yu ñu validé seen candidature ngir ñu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne li ni mel ba ko waa Conseil constitutionnel di amal, dañoo sukkandiku ci article 30 de la Constitution, waaye tamit ci code électoral ci article L26, ndax ñaari article yooyee ñoo ko wax mu daal di fësal ab liste nëgëniku avant muy fësal liste définitive bi mu nar a amal le 20 janvier. Ginnaaw li ni mel, ne buñ sukkandikoo ci code électoral bi ci article L27, kookee moom moo wax ko ne kullu candidat bi nga xam ne dafa déposé woon dossier biir Conseil constitutionnel te candidat yooyu daal di yem ci 93, ne ñooñee ñëpp mën nañoo dugal recours. Ne recours boobee nag day durer 48 heures, maanaam 2 bés. Ne recours boobee candidat yi mën nañ ko dugal le 15 ak le 16 janvier. Ne si recours yooyee nag candidat yi di dugal, mën nañ see dugal lépp li nga xam ne dañoo fokk ne loolee dëppoowul ak yoon, te si loolee la waa Conseil constitutionnel daal di sukkandiku ba éliminer seen candidature. Ne recours yooyee, ginnaaw bañ ko dugalee le 15 ak le 16, waa Conseil constitutionnel am na 3 jours ngir saytu recours yooyee. Candidat yu jàpp que ne niñ leen éliminer dëppoowul ak yoon, dugal biir Conseil constitutionnel. Ginnaaw li ni mel, mbër mii di Lac de Guiers 2, fan la ko asamaan si di tiim, fan la nekk actuellement ci réew mi di Sénégal? Loolu la policiers yi nekk Wakhinane Nimzatt bëgg a xam ba daal di teg loxo kii di Lac de Guiers 2. Lu sabab waa police di wër kii di Lac de Guiers 2 moom mooy que ne daa am benn tailleur bu ko porté plainte ginnaaw ba kii di Lac de Guiers luubalee xaalisam ci ab mbiru visa. Tailleur boobee ne kii di Lac de Guiers ba muy luubal xaalisam daa lëkkaloog ku ñu dippee Salaam. Ne ñaar ñooñee ñoo ko laajoon lu tollook 3 millions 500. Ne ginnaaw ba mu jëlee xaalis boobee daal di koy jébbal Lac de Guiers, ne boobee la gëj a dégg kii di Lac de Guiers. Ne ginnaaw loolee nag la daal di dem porter plainte kii di Lac de Guiers ngir mu daal di koy delloo 3 millions 500 yooyee mu ko jébbaloon. Ginnaaw ba tailleur boobee jébbalee plainte boobee waa police bu Wakhinane Nimzatt, ñooñee demoon nañ que ñoom kii di Lac de Guiers, waaye fekkuñ ko foofee. Li ni mel nag moom moo sabab policier yooyee di wër kii di Lac de Guiers ci waxtu bi ñuy wax nii ci réew mii di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.